Non, Gaynde Mbacké bu góor, man dara boolu ma. Man dama leen wax ne li ma indi fii nii, man li ma indi fii, principe bi ma indi fii mooy projet Lamine Dar ak Boy Dakar. Ñooñu nag xawma leen, man Sonko laa xam. Sonko, Yàlla dogal na maa ngi moom dëkk nañ, nekkoon nañu, maa ngi moom nekk nañ bi mu nekkee étudiant, avant muy doon dara, xamul dara. Man dama ko bëgg te Yàlla tax. Man Sonko politique boole wuñu. Bo ñii ñëpp di wax Sonko politique moo leen boole, man Sonko dëkkandoo moo ñu boole maa ngi moom.
Dëkkandoo nga ak Sonko?
Waaw, dama dëkk ak moom, dëkk naa ak moom, dëkk naa ay at yu bari, mënu ma la wax, waxuma la ñaar.
Loo ñu mën a seede si Sonko, seen dëkkandoo?
Man Dama la ne mbaax laa xam ci moom ak dëggu. Li may dégg ci moom nii, man dama ko xam ci moom avant muy doon dara.
Ba muy nekk xale.
Ba muy nekk xale, ba muy nekk xale, nekk étudiant. Bu ngeen ko laajee moom xam na ma, boo ko ne Touré xam na ma.
Tudd?
Touré, Hadi Touré laa tudd. Hadi Touré laa tudd. Man li may wax dëgg bu mbokk, man Sonko laa bëgg. Képp koo bëgg Sonko ànd na ak yow, ku bëggul Sonko, ku bëggul Sonko sappe naa la. Man bi ma xamee ne dafa contre Sonko, maa ngi moom sequñu lu asalaamaaleykum salaam. Ci këram laa nekk, ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo bokk ndey ak baay. Sama mag la. Te ba ma xamee ne opposant la, dafa.
Gaynde Macky Touré seen nga dóor ko.
Dama la ne Gaynde Macky, xamoo li gis nga li ma mel ci Gaynde Macky ba même bi ma nekk ci biir, même bi ma nekk biir salle bi, loola man maanaam ngay wax lu du dëgg, ma dégg ko pare tontu ma la, man loolu mënu ma ko. Waaw, d'accord. Waaw, ñàkk jàppale kooku bu ko wax waxul dëgg. Dem leen ci biir ngeen laaj la Lamine Daaru. Lamine Daaru ci boppam moo ko waxal ci boppam. Yaa xoolal Assis ci boppam bi mu demee seet Lamine Daaru. Lamine Daaru moo ko doon dalal, déglu ma, Assis moo doon jooy. La Assis moo doon jooy, Lamine Daaru da ko problème. Yaa Fatou wax na ñoo amuñu benn problème, lépp loo xam ne ñu ngi koy am, ñu ngi leen koy defal. Lépp lu ñu soxla ñu ngi koy defal. Bu kenn taxaw fii di diaboliser que autorité naan dañoo seetaan boy.
Papa Mouhamed Hady Touré bi nga xamante ni ñëwoon na peut-être
Mara drapeau national. Njëkk a kaas si waa Pastef di ko wax, damay kaas sax tey mosuñ maa dégg ma wax kàddu boo xay waruma ko wax. Démb laa dem si yaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye barki drapeau national bi, wax ko mu ñaanal ma si pour Sénégal jëg si kaw, mu doon loo xay lu am solo la. Mais dama gis ne damay am jafe-jafe yu bëree bëri si drapeau bi may wëkkoo ak sañse bii may sañse. Lu si mel ne Assemblée nationale, saa yu ma fa ñëwee, drapeau bu mag bi sax du ma ko téye pour dugg si biir, mais bu ma sañsee nii sax, balaa ñi nga xamante ni ñoom ñooy sécurité yi moo ko waral, wala Sénégal drapeau moom warul dem fenn, wala amul sañ-sañu dugg fi nga xamante ni fi la war a dugg. Loolu maa ngi siy woo waa Pastef yi ñu jàppaleel ma si, dooleel ci, ndax am naa ay xalaat yoo xam ne ñi maa ngi si di ko def, te am na loo xamante ni nit bu ko dee def, ay gàllankoor yu bëri nekk si kanamam. Kon jàpp naa ne ba wutu dellu ginnaawam, dellu ginnaaw mooy gën a yomb mu avancé dem si kanam, ndax xalaat yooyu moo war a tax tey ñu xalaat lu bëree bëri, créer ay bitik, créer ay nit yoo xamante ni dañuy ànd ak ñoom di dem si élèves yi, di dem si ndaw ñi, di leen jàngal lan mooy drapeau ak importance drapeau ak njariñ bi. Kon damay wax ne sénégalais yi nañ fonk drapeau national, suñu ay militaire ak suñu ay gendarme yi nañ fonk drapeau national, ak suñu ay kilifa kum mën a doon na ngeen fonk drapeau national, ndax ñun ñi nekk si am na ñu si nekkoon mais teg nañ ko si suuf, te ñooñu weg nañ leen, am na fu ñu leen teg. Kon ñun ñi nekk si nañ ñu bàyyi xel li lay war a sool yi. Lii ma téye nii ay dossier la ba mu fees dell. Dossier yi ma téye nag fu nekk jébal naa leen ko fa. Tey loolu soxla nañ si ñu waxtaan lan mooy importance drapeau. Tribunal dama fi ñëw, li tax ma tudd loolu sax di wax waxu drapeau bi, tribunal dafa fi ñëw, ma bëgg a dugg si biir, am ñoo xam ne ñu ngi leen di bàyyi, mais gendarmerie bi si jëmam moo taxaw jàkkaarloog man ne ñi ki sol lii bu mu dugg, kii bu mu dugg, daal di joxañaat, daal na ma kii bu mu dugg, ba man xaw ma lan la ko teg. Si laa koy woo ne ko sëñ bi, man drapeau Sénégal laa yor, waruma mën a dugg si biir sama déguisement yi. Mu ne ma bul wax ak man, waxal ak kee. Kon dama jàpp ne te loolu dafa dal ay maintes fois, te dama xamul ana lu waral loolu. Te ñun ñi ngi def effort boo xamante ni tey bëgg nañ drapeau fës, sénégalais yi bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bis topp mooy Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar bi nga xamante ni tey dogal na am nañ ay jafe-jafe. Dañ leen ñaanal suñu borom bi Yàlla def natt boobu nga xamante ni am nañ ko, Yàlla suñu borom bi génn leen si. Kon ñun patriotes yi nañ gën a jaaju, gën a xoolaat bu baax suñu terme, gën a xoolaat bu baax li nga xamante ni mooy suñuy kaddu. Comme suñu ay leader bëgguñ lu mel noonu, lillahi wa rasul, nañ leen jàppale te yërëm leen te gunge leen fi nga xamante ni pile projet bu war a dem. Ndax ki nga xam ne moom mooy Madiambal Diagne taxaw Faral war ngaa xoolaat sa bopp, xam ne yow ki ngay faral amul njariñ. Ndax Madiambal Diagne nee na daa am koo xamante ni moo nekk si wetam, si wetu këram, mu gis këram, këram neex ko, mu tabax kër ba pare. Ba mu ko tabaxee ba pare, borom kër gi ñëw ne ko sama kër la. Moom mu dem ak moom yoon, ndaw si yóbbu ko yoon. Moom leen rek ko nañ ne kër gi moom moomu ko, kër gi moom moomu ko, moom tamit moomu ko, waaye dina tardel ndaw si ba bu ndaw fi sonnee dina jël kër googu noonu raser ko, après jog koy jox terrain niil.
Kon jamonoy Macky Sall la loolu.
Non, si jamonoy Macky Sall la loolu. Loolu mi ngi continuer ba léegi, te loolu waxoon na ko. Kon dama jàpp ne loolu war nañoo koo xoolaat bu baax a baax, justice ni muy doxee si Sénégal, ndax ku ma amul ndey ak ku ma am ndey nañ ko war a régler immédiatement. Loolu dañ ko war a régler, dolloo ndaw si këram, ndax loolu moom mooy yoon. Loolu da bëri ñoo xam ne ay milliardaires lañ, dañuy fekk terrain niil kese, terrain boo xam ne dañ koy teg noonu rek, ñoom ñu am doole ñëw tabax ko, après ñuy da door dàqe borom kër gi. Bu amul doole ñu dem si keneen. Beneen bis topp ñu ñëw si Làmmiñu Daaro bi nga xamante ni moo ñu fi tax a ñëw. Làmmiñu Daaro dañ koy ñaanal lillahi wa rasuli. Sama gars yi, yéen patriotes yi, gis nañ fi kilifa yu bëri yoo xamante ni teew nañ fii immédiatement ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Dakar. Dañ koy ñaan justice lillahi wa rasuli, bàyyi leen xale yi ñu dem dellu seeni kër. Am na ñuy njaboot te jàpp nañ ne nit bu tooñee, ñoom bu fekkee dañoo tooñ, liñ fi jot a tëdd yaakaar naa doy na sëkk. Kon nañ leen bàyyi. Moo tax tey jii ñuy bàyyi suñuy temps di fi ñëw. Beneen bis topp may wax patriotes yi, am leen fulla ju mat sëkk. Nit da ngay way, bu leen kenn dem si bureau kenn naan ko may ñu. Ku la mayaat bu subaa, bu la mayaatee bu ëllëgee du la may. Am leen fulla ju mat sëkk, ngeen def li ngeen war a def, xam yoon bi ngeen war a jaar, ngeen jaar fa déposé, xam li ngeen war a def. Yéen waa Pastef, ngeen ay leader, am leen fulla, ngeen jàppale seen jàmbaar yi nga xamante ni bàyyi nañ seen yitte, jël seen temps ànd ak yéen, foo leen mën a dem ñu taxawu leen. Loolu la ñuy soxla pour Sénégal soppeeku. Vive le Sénégal, vive le Sénégal. Sénégal dafa war a soppeeku. Ndaya, maa ngi lay béggee bu baax, di la ziar, di am si yow contentement bu baax, di la wax ne sa taxawaay si réew mi rafet na. Chaque jour lu mel nii bu jotee da ngay bàyyi sa yitte teew si lu mel noonu, di jàllale message sénégalais yi di ko bàyyi xel. Yéen internet yi, yéen ñi nga xamante ni tey yéenay yor caméra yi, rajo yeeg ñoom seen, ñi ngi leen di jaajëfal, di am si yéen contentement, di leen ñaanal suñu borom bi fay leen, ndax yéen amu leen farfaraloo, wut leen foo xamante ni fa ngeen far. Mais ñun dañoo am koo xamante ni dañoo ànd ak moom, gëm ko, wóolu ko, xam fi mu jëme réew mi, xam fi mu bëgg a yóbbu réew mi, te réew mi dina ko fa yóbbu soobee Yàlla. Moo tax gars yi di jabalu si di def lu leen neex. Merci. Maanaam ñu ja man moom lu ma si mën a xaar nañ ko bàyyi, laay xaar. Xaar mooy génn wiiw, bàyyi nañ ko ñibbi na këram, loolu lañ soxla. Beneen bis topp am nañ ko naan Issa. Issa mook benn DG, Issa mi ngi dëkk xaar Yàlla, mook benn DG ñoo am jafe-jafe. Moom tamit dafa défarmé DG bi. Bi mu ko défarmé amul preuve. Léegi nag looloo waral tey ñu indi ko fii nga xamante ni mooy si kaso bi. Loolu lépp nañ caméra yi yomb la ñu tiimale ko, wala nga yor sa téléphone ñu tiimale ko, nga xool la la neex nga di ko wax. Loolu dee leen ko moytu. Loolu mooy li nga xam ne moo ñuy mën a dimbale ñun, mooy mën a dimbale suñu ay leader. Yaa ngi dégg, Làmmiñu Daaru li mu wax du saaga. Làmmiñu Daaru moom li mu wax du saaga, maanaam lu ay baati olof yu xóot la rek, te baati olof yu xóot yooyu xëy na waa nasaraan dañ koo xamul. Gis ngeen drapeau national bi, ma wax leen ko, lii nëtëx la tudd, nëtëx, lii nëtëx. Te kooko wax ku ne boo ne woon sa sër bu werte bi dara new si, waaye sa sër bu nëtëx bi yow di nga yaakaar ne moom dalaa saaga. Yaa ngi dégg, am na ay wolof yoo xam ne dañu dafa xóot quoi. Mais loolu tamit ñun dañ ko war a di maanaam di ko jàngal suñu école yi, dafa am solo. Nañ jàng suñu làkk, mooy tax tey fi ñu bëgg a yóbbu réew mi ñu yóbbu ko fa.
Mais tamit gis nañ taxawaay bi nga xam ne procureur def na ko si.
Naaj bi daa tàng si ndayaa de.
Mais procureur, taxawaay bi nga xamante ni def na ko si quoi pour que ñu yóbbu affaire yi si yoon.
Procureur, non, procureur moom dañ ne ko yow dañ laa teg ngay doxal pour yoon. Procureur ba muy ba jamonoy Macky Sall di fi nekk am na nu mu doon doxee, moo tax tey ñu taamu ko teg ko fi. Kon bu fekkente ni ñii dem nañ ba am noo xam ne dañ koo doxee, procureur ne nañ leen saytu ji ba noppi, ñii di sàcc àll réew mi ñu ngi leen di jàpp di leen yóbbu ci kaso bi. Ñun ñii ñoo war a am xel jiital am di def tic tac. Mbir dafay laaj tic tac comme ni ko Ousmane Sonko doon defee. Bañ ko jàppee ba ñuux ko si kaso bee, dafa def tic tac ba génn si kaso bi. Te lan moo ko may? Xalaat ak réfléchir. Patriotes yi demoon nañ ba ñëpp wane ginnaaw xaddi ne dootuñ continuer ti ci projet bi. Moom daa def ay tic tacam dem ba tëdd hôpital, di def ay tic tacam dem ba téye nguur gi. Kon kooku dañ ko war a gëm, dañ ko war a wóolu, dañ ko war a gunge, ànd ak moom. Di ko ñaanal nag, di ko ñaanal, di yaaya ñaanal yaayam jee nga xamante ni moo nekk Casamance, suñ borom bi sàmm ko, suñ borom bi sàmm ko, suñ borom bi sàmm ko ak yaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Vive le Sénégal, vive le Sénégal. Buñ gëmee suñ drapeau bi, fonk ko, duñ xeex, duñ xuloo. Loo ma wax lu ma naqari lu ne, du ma la wax leen lu la naqari. Kon nañ saytu drapeau bi, xam li si nekk, xam njariñ bi, xam valeur bi. Loolu mooy Sénégal. Sénégal rek la ñuy topp. Vive le Sénégal.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Voilà, mu nekk kàddu yu am solo yoo xamante ni moom daal dina ko yëkkati. Mu nekk loo
ñëpp meloon ni yow di léegi réew mi avancé.
Depuis fi ma gis nañ ko mu nekk la, waaye tamit gis nañ fi keneen koo xamante ni macha Allah day faral di ñëw lu bëree bëri si li nga xamante ni mooy.
Ci tribunal bi. Donc duñu dudd lu dul di ko nuyu, di ko ziar. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar, di leen fay, di leen massa coono, ndax naaj bi tàng na trop. Depuis ce matin yéen a ngi taxaw toog. Wax dëgg Yàlla, lépp lu askan mi bëgg a xam ngeen xam la. Kon yéen gàcce ngalaama. Di wax rek, il est temps rek ñu nekk benn booloo, parce que loolu rek moo ci am solo. Tuubaat suñu digganteeg suñu borom, parce que àddina booy seet jeex na, booy dee rek ngay gis. Moo lay won nag nit ñi fi nekk war nañoo jàppante, nekk benn, xam ni Sénégal ñoo ko moom. Bàyyi wax ju ñaaw, bàyyi xaste, bàyyi saaga, parce que fii Sénégal la, koo xas mën na la xas, koo saaga mën na la saaga. Ma daal li may ñaan ñu bàyyi lépp teg ko ci suuf te jàppalante, ñi nga xam ni ñoo nekk ci pouvoir bi ak ñi nga xam ni ñoo nekkuñu ci pouvoir bi, ñu joxante loxo liggéey Sénégal. Mooy sama wax chaque jour, xam ni Sénégal ñoo ko bokk te àddina defar rek moo am solo. Lii yëpp mën na ñàkk, ay ko saaga mun koo dindi. Kon nag daal li may woote rek mooy jàmm, di ñaan ñu jàppante, nekk bennoo, bu ko defee ñu liggéey Sénégal, ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk baay.
Tey jii ki nga xamante ni moo di Gaynde Mbàkke bu jigéen, tey lañ ko doon auditionné, waaye dañoo mujj reporté li nga xamante ni moo di résultat yi ba le 20. Tey jii ban jàngat nga si am?
Non, du ma tudd turam sax, mais moom wax dëgg Yàlla ni muy jàppee politique du politique, parce que politique du xaste, du saaga, parce que yenn yi tamit dafa ëpp quoi, yenn yi dafa ëpp. Seetaan naa, ñaawlu naa ko, parce que moom sa yeex nañoo wax ci moom, parce que vidéo yi génn na lu yàgg ñuy soog a wax ci moom. Di wax rek état bi daal, li ma leen di ñaan mooy képp ku saaga suba ngoon gi dafa fanaan ci kaso bi. Loolu daal mooy rek. Xam nga nit tamit saaga nit aussi, mu toog ay une semaine, état waxu ci, procureur waxu ci, xam nga bu yàggee nit ki mën naa xunnu fayju, te loolu yëpp mën na ñàkk. Moom dama koy ñàkk kersa, wax wax ju bon, làmmiñ bu bon du politique. Politique mën ngaa wax te doo saaga nit ki te doo ko xas, parce que ñun yàgg nañ fi, macha Allah, fekk nañu jamonoy Senghor, fekk nañu jamono lu mu doon.
Tension bi nga xam ne nemmeeku nañ ko, parce que gis nañu Lamine Dar li ko yóbbee fii ci kas, li ko yóbbu jamono ji fii mooy fayu bi nga xam ne fayu na ko ci ñenn ñi nga xam ne ci opposition bi la ñu far. Tension amoon na ci diggante ñi nga xam ñoo fare ci Pastef ak APR, tension bi bëri na.
Waaw, non, loolu rek la, loolu rek la, loolu bëgg gis leen ma bëgg may guerrier, loolu rek leen moo leen yóbbee. Te ñi tax ñoo xam ne ñu ngi rey seen bopp, ñooñu sa yëguñu ko, talu ko. Moom li mu tal mooy li mu dig askan wi, lu muy def ba ñu gis ci seen bopp. Moom loolu moo ko tal, talu ay fayantu, ay saaga, parce que li mu chaque jour ñu def ne du am ndam, chaque jour Yàlla may ko ndam. Loolu moo am solo. Dama ñaan daal fu ñu fépp foo xam ne daje nañ fa, nañu bokk ndey bokk baay, moo gën di xeex ak di xuloo, xam nga nekk ci mbedd mi, parce que ñu koy defal ñoom ñu ngi ci la ñu waroon nekk. Kon nag maa ngi leen di woowaat dal dal daal lay woote Sénégal. Xam nga
Protection bi ñuy wax ci Ousmane Sonko,